Weeri koor ñëw na, du weeri naxar ak coono ak fitna, weeri xéewal la, borom bi day jéggale. Ba tax na njëlbeeni 10 fan yi ci Ramadaan moom la ñuy ooyee raxma, borom bi day xoolee ñépp ak bëti yërmande. Ñaareeli 10 fan yi moom la ñuy ooyee magfira, borom bi day xoolee ñépp ak bëti njégale. Ñetteeli 10 fan yi wala 10 fan yi mujjee moom la ñuy ooyee iskun mina naar. Ñi nga xam ne ñooy oor, borom bi na leen goreel ba mun dugga sa safara sa nga xam ne moo nekk jahannam. Waaye jullit ñi tey, 10 fan yi njëkkee jàkka yi day fees del. Ñaareeli 10 fan ba xaaf nit ñooy des sa jàkka ja. Te ñaareeli 10 fan yi kat moom mooy maxfira de, borom bi day njégale de. Waaye gis nga jàkka ja moom xaaf ñoo fa nekk. Su doon 100 a doon ñëw, 50 nit a fa nekk. 10 fan yi mujjee nga xam ne borom bi day goreel nit ñi sa safara sa nga xam ne moo nekk jahannama, kenn du ñëw sa jàkka ja. Ñi la doomu aadama di def. Ramadan dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak ngëneel lool. Ngëneel yi subhanahu wa taala daldi laaxa si Ramadan, borom bi rek a xam nu mu toll. Ba tax na si biir Ramadan borom baa ngi si laaxa benn guddi goo xam ne moom la ñuy ooyee Laylatul Qadar. Guddi googu nga taxaw ibaada rek, taxaw def si naafila rek, borom bi ne nen la bindal tiyaabo mel ni ku taxaw 1000 yi weer di si jaamu borom bi. 1000 yi weer mooy 83 years, 80 at ak ñeneen ngay koo jaamu Yàlla non stop. Tiyaabo googu lan lay bindal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog dal di xalaat ne, ah, uma yi fi nekkoon day, ñoom dañ daan dunda sax ñeena ñi ay téeméeri téeméeri at, ñoom dañ guddoon fan lool. Te ki la gën a gudda fan ba pare gën lay jaamu Yàlla, mu lay uppa tiyaabo yow mi gàtta fan te jaamu Yàlla. Ki nga xam ne ki dafa dunda 300 years, 300 years yëpp mu jaamu ko Yàlla, yow mi dunda 60 years wala 80 years jaamu ko Yàlla yépp, ka nga xam ne moom moo dunda 300 years moom moo lay ëpp tiyaabo. Yonent bi dal di xalaat ne, ay ndeysaan, man de suma umma bi day, ah, ñoom day, ñoom man dafay mel ni seen tiyaabo yi dafay néew. Naka noonu sallallahu alayhi wa sallam dal di koy joytu si biir xolam rek, borom bi dal di wàccee aaya ba. Aaya ba dal di ñëw, dal di ne: bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnaahu fi laylatul qadar. Mu ne naka alquran gi day ñu ngi ko wàccee si guddi gu ñuy ooyee laylatul qadar. Borom bi dal di ne: wama adraka ma laylatul qadar. Ndax yéen xam ngeen, ndax yéen ràññee ngeen ana lan moo leen mun a xamal lan mooy laylatul qadar? Xam nga borom bi moom dafay xam ba pare di laajte. Mel ni nga gis rek xale bu téye alquranul karim, sa xale ba ki nga xam ne moom xamut, dafa jàpp ne book la téye rek, xëy na dictionary la wala story book. Nga ñëw ne ko: ndax xam nga book bii nga téye? Loolu rek danga koy wan importance si book ba nga xam ne moom la téye. Lu demee noonu la borom bi wax fii: wa ma adraka ma laylatul qadar. Ndax yéen xam ngeen ana lan mooy laylatul qadar? Tontu baa ngay ñëw. Borom bi dal di ne: laylatul qadari xayrum min alfi shahr. Laylatul qadar day moo gën 1000 yi weer ngay koo jaamu subhanahu wa taala. Tanazalul malaikatu wa ruux fiha bisni rabbihim min kulli amar, salaamun hiya hatta matla'il fajar. Guddi googu day Jibril dal di ànd ak ay njoñam i malaaka, ñu dal di wàcca. Fu ñu dem rek dal di ñaanal nit ñi salaam salaam, ba fajar gi dal di xar, ñu dal di dellu. Ba ñu xam ne guddi googu guddi gu màgg la. Waaye nag guddi gi kañ la ak guddi gi naka lañ koy mun a ràññee ak naka lañ koy mun a xamee? Kenn xamul laylatul qadar.
Yonent ba musoon nay toog këram, sa mbaaxaayi borom ba, sa yërmande subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala dal di ebal Jibril pour Jibril ñëw xamal yonent bi kañ la Laylatul Qadar. Ba Jibril ñëwee xamal ko yonent bi, kontaante dal di jàpp yonent ba lool. Yonent bi dal di ñokkee jóg ne xaaral mu dem wax ko jullit ña. Ba mu génnee sa mbedd ba tase ñuy xuloo di xeex. Yonent ba nekk sa, nekk sa, di leen àtte, di leen àtte, ba far sax fab fàtte. Borom bi dal di jël barke gi, dal di ko génnee si xeli yonent bi. Foofa leen xamee ne xuloo ak xeex baaxut. Dafay tax yërmande gu doon ñëw arrêté, dafay tax barke gu doon ñëw, borom bi dal di ko delloowaat sa moom. Yonent bi dal di leen: gis ngeen, dama toogoon, Jibril ñëw xamal ma kañ la Laylatul Qadar, ma génn ñëw pour wax leen ko, ngeen toog di xeex di xuloo, ma nekk di àtte ba fi mu nekk far naa sax fab fàtte ko. Xuloo musuta baax, ay musuta baax, xeex musuta baax. Bon mbokk yi, ñu dal di xam ne Laylatul Qadar kenn xamu ko. Waaye nag yonent bi musoon nay wax saxaaba yi naan leen, seet leen ko si odd number si, moo nekk comme on the 1st, on the 3rd, on the 5th, on the 7th, on the 9, 11, 13, comme yu demee noonu. Amaat na jamono joo xam ne yonent bi wax na saxaaba yi ne leen, Laylatul Qadar day seet leen ko si 10 fan yi mujjee. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañ ne 27 fan ya sa weeri Ramadan si la Laylatul Qadar, waaye loolu correctut. Laylatul Qadar kenn xamu ko, mun naa nekk first day of Ramadan sax, wala mu nekk sa ñetteeli fan ya, wala sa juróomeel ba, wala sa juróom-ñaareeli fan ya, Yàlla rek a xam. Waaye li gën a óor mooy ñu oor yépp. Waaye tey suñ mbokki Sénégambien yi, ñu bari xamul ni ñuy jàppee correctly, ñu bari xamul ni ñuy sangoo janaaba correctly, ñu bari xamul li nga xam ne mooy li xalal sa Ramadan, ñu bari xamul li nga xam ne mooy li xaraam sa Ramadan. Li ëpp si Sénégambien yi sax, Ramadan day ñëw ba nit ñi door oor, su la ñuy door a yëg ne sa Ramadan la nekk. Ñu ngay party rek, ñu ngay fécca rek, ñu ngay musique rek, ñu ngi sa football ba rek, ñu ngi sa golf ya rek, ñu ngi sa Facebook ya rek, fàtte Ramadan. Sallallahu alayhi wa sallam mosoon nay toog ba waxtu jiite julli dal di jot, jullib ajuma, mu dal di ñokket jóg, téye etam ba, dal di jël first step, ba mu ekkati tànkaam teg rek, dal di ne amin. Mu dal di tegaat ñaareeli step ba, second step ba, dal di ne amin. Mu dal di tegaat ñetteel ba, third step ba, dal di ne amin. Dal di taxaw def xutba, jiite. Ba julli ja dal di jeexee, saxaaba ya dal di ñëw jegeñ ko, dal ni ko: "Yaa Rasulullah, ñun de tey den gis lu musuta gis, dégga lu musuta dégga. Tey den la gis nga jël sa first step si mimbar bi, dal ne amin, jëlaat second step, dal di ne amin, jëlaat third step, dal di ne amin." Yonent bi ne leen: "Waaw, soo gisee ma def loola, ba ma jëlee first step, Jibril dafa ñëw dal di ma: musiba ñeel na ki nga xam ne dafay dégg turi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare ñaanalu ko. Maanaam nga dégg ñu tudd turi yonent bi te waxuloo sallallahu alayhi wa sallam." Yonent bi ne bi Jibril waxee loolu, mu dal ne amin. Mu ne mu dal di jël ñaareeli step bi, Jibril dal di ñëwaat, dal di ko: musiba ñeel na ki nga xam ne waajuram yi den dem ba màgget ba pare toppatoowu leen. Mu ne mu dal di ne amin. Mu ne mu jël ñetteeli step bi, Jibril dal di ñëwaat, dal di ne ko: musiba ñeel na ki nga xam ne dafa fekkee Ramadan ba pare bañ a oor. Mu ne mu dal di amin. Sa la saxaaba yi door a xam lan moo waraloon ñetti amin yii nii. Ñetti amin yi Nekk amin yoo xam ne amin yu am doole la. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala ku bari yërmande la. Moom moo wax ne moom mooy inna Allaha huwal gafurun rahim. Moom mooy buuri yërmande, moom mooy buuri njëgale, moom mooy yaa arhamar rahimin. Moom mooy ki nga xam ne mu ëpp yërmande, ki ëpp yërmande si àdduna si, Borom baa la ëpp yërmande fuuf. Ngëneel yépp ma tudda, ka dooree jàppa, julli ak oor yi yépp, Borom bi daf ñu ko jox pour rek mu mun ñoo purify, pour suñu bàkkaar yi dal di génn, dal di set wécc. Su ko defee ñu mun a jegeñ Borom bi, su ko defee aljana mun a yomba si ñun. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy oor, kër bis yomal xiyaam, Borom bi mu ngi leen jagleel benn bunta boo xam ne bunta boobu moom dong nga leen jagleel ñi nga xam ne ñoo daan oor fii si àddina. Bunta boobu ñu ngi ko tuddee Baabul Rayaan. Kara bis booba day jullikat ña ñu ngay jaar Baabul Salaa dugga aljana. Ñi nga xam ne ñoo daan def jihaar, ñu jaar Baabul Jihaad dal di dugg aljana. Ñi nga xam ne ñoo tàmmoon joxe sadakaat, ñu dal di jaar Baabul Sadakaat dugg aljana. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo tàmmoon di oor, ñooña ñu ngi jaar si spécial bunta bi nga xam ne moom la Borom bi tuddee Baabul Rayaan. Ko defee rek mu am ku oote: "Ana ñi daan oor?" Ñëpp dal di taxawee boor, ne: "Ah, bunta bi de moo gën si yéen pour ngeen jaar fa dal di dugg aljana." Ko defee ñëpp dal di utale bunta ba. Suñ demee ba ñëpp dugga, ba ñëpp dugga, ba ki mujjee dugga, bunta ba dal di tëj. Bunta ba bu tëjee dootut ubbeeku ba ilaa yawmi diin. Waaye nag Borom ba emut foofa rek si ngëneel gi nga xam ne moom la jox jullit ñi. Ndeysaan, gis nga si Islaam, soo defee lu bon, benn leen la koy bindal, benn bàkkaar. Soo defee tiyaabo, 10, 10, moom leen la koy bindal. Ramadan 30 days la, 30 fan. 30 days times 10, ndite jëf ju baax 10 la. 30 days times 10 mooy 300. 300 days moom mooy 10 weer. 300 days is equivalent to 10 months. Mu mel ni nit ki boo ooree Ramadan yépp bam jeex, ten lay bindal tiyaabo 10 months. Mel ni yow mu jaamu Borom bi 10 months, tiyaabo yooyu leen lay bindal. Ramadan bu demee ba jeex, dafa am weer bu ñu ooyee Shawal, moo dee ñëw gannaaw bu Ramadan jeexee. Bu Ramadan jeexee rek, Shawal dal di tàmbali. Moo tax Yonent bi digtale ne Shawal war neen see oor 6 fan, 6 days. Sa Sénégambia, kilifa yi tàmma neen di wax ne dañooy gunge weer bi, mooy 6 fan yooyu suñu yaay, suñu kilifa yi tàmba di oor ak jullit ñi. Waaw, fi mu nekk xel war a daj lan a tax 6 days ak 6 bi fu mu jógee, lan moo ko waral? Ñu ñëwaat rek sa mathematics of Ramadan. 6 days times 10 mooy 60 days. 60 days mooy 2 weer, wala 60 days is equivalent to 2 months. Parce que ni ma ko waxee fële ne le, yaa ngi oor 30 days si weeri Ramadan. 30 times 10 is 300, 300 mooy 10 months. Ramadan am nga 10 months. Shawwal ñëw nga daldi oor 6 days. 6 times 10, 60. 60 days is equivalent to 2 months. 2 months wala 2 weer si weeri Shawwal ak 10 months sa weeri Ramadan, boo leen boole mu nekk 12 months. 12 months is equals to 1 year. Mu mel ni ki nga xam ne dafa oor Ramadan 30 days, Shawwal dal di ñëw, mu dal di oor 6 days, kooka dañ koy bindal tiyaabo mel ni at mi yëpp la oor. Ki nga xam ne kay dañ ko bindal tiyaabo mel ni at mi yëpp la oor, tombe mu ngi tombe Laylatul Qadar si biir Ramadan, dal di si taxaw jaamu si borom bi, ñu dal di ko yokkal, bindal ko tiyaabo mel ni koo xam ne kii dafa jaamu borom bi 83 years and 4 months, maanaam 1000 months, ñu bindal ko tiyaabo googu yépp. Kooku mu dugg aljana dina yomba. Ndaxte li ëpp si ñun kenn du si dunda 83 years and 4 months. Nga taxaw def naafila guddi Laylatul Qadar rek, ñu bindal la tiyaabo mel ni ku jaamu borom bi 83 years and 4 months. Ba ñu dal di xam ne borom bi subhanahu wa taala moom bu desee si moom rek, doomu adama ñëpp aljana la ñuy dugga. Waaye li ñuy tardeel, li ñu dugal safara rek, mooy ñu ni neen yi ñuy jëflante. Bon mbokk yi, nañ leen góorgóorlu si weer bii nii, weeri jaamu Yàlla la. Borom bi day jéggale. Borom bi li ko dooree tey guddi gi nii, bu njulee timis ba pare, criminel bi gën a mag, ki ñuy ooyee seytaan, tey malaaka yi dañuy dem arrest ko, chain ko, takka ko ba pare escort ko sa safara sa nekk jahannama. Buñ demee dal di ubbi bunti jahannama, dal di ko fa bomax, dal di tëj. 30 days yi kaso moom leen koy tëj jahannama, du génn. Waaye lam toog yépp mu ngay plan bu génnee lu muy def. Moo tax Ramadan bu jotee jàmm ji bari, seytaane nekkaatu fi. Waaye nag sayatin yi koy liggéeyal, am na ñoo xam ne ñu ngi fi. Am na ñun ñoo xam ne taama neen di wax naan ñoom duñ oor, te ñoom seen maam yi ooraloon neen leen. Am na ñoo xam ne sax ñu ne ñoom jullit leen, ñu ne ñoom duñ oor, duñ jullit, te mun dee dem aljana. Ku la waxati loolu rek, laaj ko ana lan mooy sa dalil, ana lan mooy sa proof. Loolu la ñu borom bi jàngal si Alquran. Nit ku bu ñëwatee di wax, nga ba ko mu wax ba pare, si njekkin ak yar ak teggin, nga ne ko lan mooy sa dalil? Nga ne doo oor. Borom bi ne ponki Islaam juróom la, te oor weeri koor benn si ponka yi la. Yow nga dama ponka boobu leen dese ñeneen, naka la sa Islaam di mutee? Su fekkee ne yow dafa am spécial Alxuraan goo xam ne si yow leen ko wàccee, ba tax na yow sa Alxuraan gi ñetti ñeneenti ponka si nekk, jox ñu dalil ya, indil Alxuraan boobu ñu gis, nga wan ñu yow fan leen bindee sa tur wala sa turi papa wala la nga góom, ñooña seen tur yi fan leen si bind ne yéen waru leen a julli, waru leen a oor, te bu leen dee dem aljana. Ngeen wan ñu seen certificat aljana bi. Kenn du la wan proof boobu, kenn du la jox dalil boobu, waxi naxaate rek. Bon mbokki Gambia, neen leen góorgóorlu ñu toppa suñ diina. Nit ki boo jàngee ba yey kayit te góom nekkul sa xol ba, dese nga jànga. Diina si xol mooy li nga xam ne mooy mutal nit. Loo jànga jàng, bu diina manqué si yow rek, sa nit yaa manqué na. Bon mbokk yi, ñu ngi leen a baalu axa ndegem si weeri koor leen dégmal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وركوعنا وسجودنا كما نسألك العلى من الجنة. وصلى الله.